Bu ko defee kon Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Falilou moom Cheikh Souhaïbou, sëñ Xaadim mi ngi foofu ci régie bi. Su fekkee moom it mën nañ ànd ak moom déglu njàng moomu jàng foofee ca Makka, ànd ak délégation bi. Muy xam ngeen ne tey jii waa kër Serigne bi, waa kër ku baax ki Cheikh Ahmadul Khadim Khadim Rasoul, tey délégation bi nga xam ne ñoo nekk foofee ca Makkatul Mukarram, bi nu jàngee seen kaamilu alquran ci bis bi ba noppi, moom Cheikh Saliou Mbacké nag jàng na ñaan gi nga xam ne moom la ku baax ki joxe ci bis bu am solo bi muy bisu Arafa. Su fekkente ne sëñ Xaadim njàng mi jàppandi na, dañu koy diffuser laata ñuy ànd ak beneen boroom xam-xam en direct ci antenne bi. Bu ko defee kon ñu suivre li nga xam ne moom moo di.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Bachirou Amar.
Axarul insaani, sëñ Ahmadou Bass.
Ñoo ngi lay nuyu te di la ziyaara.
Maa ngi lay ziyaare bu baax a baax.
Ñoo ngi nuyu mbokki téléspectateur yépp fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci biti réew, di leen ziyaara.
Ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci bis bi, di la ci ziyaar, di sàkku ñaan ci yow.
Alhamdulilah, yàlla na Yàlla nangul nu ñaan yépp ak mboolem jaamu Yàlla yi. Ñoo ngi ciy ndokkeel mboolem jullit ñi, rawatina ñu nekk foofee ca Makkatal Mukarrama di taxaw taxawaay bu am solo boobee.
Amin, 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 amin waay.
Di ziyaara Cheikh Abdou Samad Mbacké, di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfiq.
Amin, amin, amin.
Sëñ Bachirou Amar, ñu barkeelu ci bis bi rek, ndax bis bi dafa bokk ci bis yi gën a màgg ci bis yi at mi. Xam nga ne suñu boroom daf ñu wutal ay période, ay jamono yoo xam ne jamono bu nuy mànge aw yiw la, di ci amee yërmande suñu boroom, bokk ci nag bisu Arafa.
Tabaarkalla, tabaarkalla.
Muy juróom-ñeenti fan ci Tabaski, mooy bis bu tedd, di bis bu màgg, bu bari daraja lool, bu yëkkatiku daraja ak makkaana ci lislaam. Sunu borom def ko muy ayit ci jullit ñi, def ko itam muy ponk ci ponk aj. Yàlla jagleel ko jaamu Yàlla yun ko jagleel. Waaye bokk na ci liy wane tedd nga mooy bis bi nga xam ne ci la sunu borom mottali diine ji, mottali xéewalam ci mboolem ummatul islam. Al yawma akmaltu lakum dinakum, loolu la sunu borom waxoon. Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan. Muy bis boo xam ne Kaabul Axbaar waxoon na Sidna Omar ne ko am na ci seen téere bi aaya ju ngeen di jàng joo xam ne bu wàccoon ci ñun yahuud yi danañ koy feet di ko màggal. Mu ne ko aaya jum, mu daal di jàng aaya jooji, al yawma akmaltu lakum dinakum. Sidna Omar ne ko xam nañu aaya ji, xam nañu fa mu wàcc ak bis ba mu wàccoon.
La ilaha illallah.
Ne ko aaya ji bisu Arafa la wàcc ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, bis ba di ajjuma. Kon lépp ay feet la woon booba. Waaye doy na ko ak yëkkatiku ak tedd nga sunu borom giñ na ci bis bi ñaari yoon, te sunu borom du giñ ci lu ndaw. Lépp lu mu tànn ba giñ ci rek am na sew-sew bu ca nekk boo xam ne ku xalam xam ci dara. Boo demee ci was samaai zaatil buruji wal yawmil maw'ud, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee lan mooy al yawmul maw'ud, dafa wax ne mooy yawmal xiyaam. Aaya ji teg wa shahidin wa mashhud, ñu ne ko lan mooy ay yawmul mashhud, mu daal di wax ne yawmul mashhud mooy yawmu Arafa.
Macha Allah, macha Allah.
Waaye gis nga itam giñaan na ci beneen yoon boo xam ne wa shaf'i wal watri wa layli isa yasri hal fi zalika qasam. Al witru, Abdullah ibn Abbas wax na ne mooy yawmu Arafa, al shaf'u mooy bisu feet bi di Tabaski. Kon loolu lépp day tegtale tey wane tedd nga gi nga xam ne bis bi tedd na ko. Waaye ci yawmu Arafa boobu itam ak ci barab ba di Arafa, jëmmi bis bi di Arafa ak jëmmi barab ba itam, ci la suñ borom jàppe woon kóllëre ci yonent Yàlla Aadam ak mboolem sëtam yi ba alastu bi rabbikum qaalu balaa jëm ci tontu woon. Wa iz axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu balaa. Muy bisit boo xam ne bisu te xettiliku ci sawara la, li ñoo ala atqu mina naar, gore ci sawara tamaaman, nga xam ne duutoo tabbi sawara. Di bis boo xam ne it bis bu nu jagleel njéggaluk sunu borom la. La koy tegtale mooy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa min yawmin aksara min an yu'tiqa allahu fihi abdan min annaari min yawmi Arafa.
Yonent bi sallam daa wax ne li ñuy tuddee grâce présidentielle, xam nga jamonoy Tabaski ak yenn feet yi da ngay gis président yi di libéré, di jéggal, maanaam di baal ñu bari ci prison yi. Bis bii nag noonu la taxawee ci suñu borom. Bis la boo xam ne Yàlla da ci gore lim yu baree bari yoo xam ne amul benn bis bu muy gore lim yu gën a baree ni bis bii nii ci Araf.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaye mu tekki ne wa innahu la yadnu summa yubaahi bihimul malaayika. Hadis la boo xam ne fa yaqulu ma arada haulaay. Hadis la boo xam ne ñëw na ci ay riwaayaat yu baree baree bari, waaye riwaaya bii ma teg sama baram mu bàyyi ko ci Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, daa wax ne Yonent bi sallam nee na sunu borom day jege, maanaam Yàlla day jege ba noppi di puukarewu bindee fi teew Arafa ci malaakam yi. Ibnul Qayyim al-Jawzi daa wax ne puukarewu googu kat mënuñu koo firi ni lu dul sunu borom da leen a jéggal, ndax Yàlla moom du jàppe ab jaam bàkkaar ba noppi wëlbatiku di puukarewu ci moom, waaye jéggal gum leen jéggal ba noppi moo waral muy puukarewu ci ñoom ci kaw malaayka yi. Di bis it boo xam ne nit ku nekk war naa góorgóorlu ba moytu cee tàbbi ci dara lu Yàlla sunu borom araamal. Abdullah Ibn Abbas nee na Yonent bi sallam bisu Arafa mas naa togg benn waay, maanaam jenn jëmmu ci aw war waaye mu togg ko ci. Togg mooy supporté nii jakartamaan yi def, war ba noppi supporté keneen. Waaye kookee may da doon gendeku jigéen ñi, foofu jigéen ñi dañ fay bare góor ñi. Yonent bi sallam di ko fekk ci ginnaawam ci loxoom, bañ mu xool leen. Waaye Yonent bi def ko ay yoon mu mel daa të dakk. Yonent bi ne ko: ibna axi, inna haza yawmun man malaka fihi samaahu wa basarahu wa lisaanahu gufira. Yow sama doomu frère bi, na nga xam ne bis bii day bis la boo xam ne képp koo xam ne góorgóorlu na ba téye ay noppam ba du dégg lu baaxut, waaye téye bëtam itam ba du gis lu baaxut, waaye téye làmmiñam ba du ci wax itam lu baaxut, suñu borom dana ko jéggal. Sidna Umar ibn Abdul Aziz xutba woon na xutba bu gàtt ci Araf, te mooy: innakum qad jitum min al qaribi wal baid wa amdaytum alzahr wa axlaqtum altiyab wa laysa bisaabiqi al yawma man sabaqat daabatuhu wa raxilatuhu wa innama saabiqu al yawma gufira lahu. Yéen nit ñi bàyyi ko ngeen ci barab yu fasantikoo, ñii sori lool, ñii jege, lappal ngeen seeni naaga ci dox gu gudd gi. Mooy seen bii avion yi seer na lool, ndax ci barab yu fasantikoo yi ngeen jóge, ñii paas lu sori, ñi dox. Rappal ngeen seen yére, togoo ngeen i coono. Waaye nag premier vol laa jël ak deuxième vol ak maa jëkk ñëw, loolu du jiitu hante bi. Jiitu hante bi mooy nga fexe ba sunu borom jéggal la bala ngay génn ci barab bu tedd boobu di Arafa. Allo.
Waaw, ñu ngi dégg.
Jëlee nañ ci Abdullah ibn Omar ibn al-As mu wax ne sunu borom subhaanahu wa taala day puukare woo malaka yi ci ngoonu bis bi ci ñooñu Arafa. Muy wax malayka yi naan: unzuru ila ibadi atawni shu'ban ghubaran, xool leen sama jaam ñi, ñoom ñëpp wuy si nañ ma, waaye gis nga nañu fàgge ak coono yi nga xam ne ñoom la ñu jànkonteel ci ñëw gi. Beneen riwaaye bu ñëw ci Jaabir mu wax ne ma min yawmin afdal inda Allahi min yawmi Arafa, amul benn bis bu gën fa Yàlla bisu Arafa. Yanzilu Llahu tabaraka wa taala ila samaa'i dunya, suñ borom day wàcc ba ci asamaaw bu jege bi, maanaam asamaaw bi nu gën a jege ñun ñooñ adduna. Fa yubaahi bi ahlil ardi ala sama, sunu borom di puukare woo ñooñ asamaaw ci ñooñ suuf. Ñooñ suuf ci boppam lay xëllantoo ñi nga xam ne ñoo féete asamaaw. Sunu borom naan: unzuru ila ibadi, xool leen sama jaam ñi. Nga xam ne da koy wax waxu mbégte, xool leen sama jaam ñi, nga xam ne da leen a idaafa ci boppam, maanaam buuroo leen, ñu nekk ay jaamam, xool leen sama jaam ñi. Jaa'uuni shu'san ghubaran, ñoom kat dikkal nañ ma, ñu ngi nii fagg lool sonn, ghayra daajjina, te moo na tayyi wuñ, toqi wuñ. Jaa'u min kulli fajjin amiq, ñëw nañ bàyyi ko ci bépp barab bu sori. Te kat leen tax a ñëw mooy yarjuuna rahmati, ñoom dañoo yaakaar sama yërmande wala mi raw, te ñoom de gisuñu ma, wala waramee iqaabi, gisuñ sama mbugal, gisuñ sax sama mbugal, waaye ñu koy musloo ko daw. Falam yura yawman akthara itqan min annaari min yawmi Arafa. Yàlla ne bis bii, yonent sa ne bis bii daal suñu borom dana ci gracier mbooloo moo xam ne du ko defaat ci beneen bis. Ba tey bokk na ci, jëlee nañ ci Jaabir ñaari gaa yoo xam ne dañu ñëw ci sallam seen mbiri diine, waaye bokk na ci lam leen doon tontu. Ne leen nag jëmmi taxaw Arafa moom sunu borom day wàcc ba ci asamaan bu jëkk bi.
Bu wàccee ba ci asamaan bu njëkk bi nag, muy wax malaaka yi di puukarewu naa leen: sama jaam ñii, lu leen tax a ñëw? Ñu naan xanaa ragal rek sa njàqare ak yaakaar rek sa njëggal. Waaye salaa sam di nee na suñu borom di wax ne ñoom day jéggal naa leen seen bàkkaar yi bu tolloon ni feppi beeñ yi, maanaam feppi suuf yi, wala mu toll ni fani àdduna yi, wala mu toll ni tokki ndox yi ci ay bàkkaar, lépp itam bis bi dana ko raxas. Kon bis bi, mbokk yi, bisum njéggal la. Loolu nag ña taxaw Arafa ak ñi nekkul Arafa ñoo ci yem àtte, ñoom ñëpp ñoo bokk teraangay bis bi, nañ ko màggal rek. Bokk na ci lay tegtaloo loolu mooy si Anas radiyallahu anhu daa waxoon ne Yonent bi sallam daa waxoon ne afidu, Yàlla day wax ne afidu ibadi maghfuran lakum wa liman shafaatum, ba bu leen ñëw leen yéen sama jaam, yéen ñëpp lay jéggal, ak képp koo xam ne sàkkul ngeen ko xeetali rek danaa ko xeetali jéggal. Njéggal googu fu ab julit nekk ci pàkki suuf tey jii xaj nga ci. Yonent bi sallam daa taxaw ci Arafa ne Bilaal, ansit li naas, ñaanal ma nit ñi ñu déglu. Bilaal na ñokket jóg taxaw, daa ne ansitu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, déglu leen rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ñëpp ne teg, kenn waxatul. Mu daal ne maachira naas, bu ma saa yëkkati baaraamam nag ba yëkkati kàddoom kenn dootu yëngu, ñëpp ne teg, sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal ne ataani jibrilu aanifan fa aqra'ani min rabbi salaam wa qaala inna Allaha gafara li ahli arafat wa ahli almashar wa damina anhum attabaat. Fa qaama Ibnu alxataab radiyallahu anhu wa qaala ya rasulallah haza lana xaas, qaala sallallahu alayhi wa sallam haza lakum wa liman ata ba'dukum ila yawm alqiyamati. Wax ju rëy la. Yonent bi day diglu leen, ñëpp maase diglu. Mu daal ne Jibril dikkal na ma léegi daar daar, mu ngi may jot li nuyoo bu bàyyi ko ci sama borom, wax ne Yàlla mu ngi may nuyu. Nee na sama borom nee na jéggal na mbooleem ñooñ Arafat ak ñooñ almasharul haram muna. Nee na Yàlla gàddul na leen, warlul na leen mbooleem lu di toppaange, maanaam lépp lu doxoon seen diggante ma ko jaam ëllëg Yàlla leen di fayal loola. Si na Omar na teg dal ne yaa Rasulullah, ndax loolu nun dong nun ñi teew Arafa ñoo ko jagoo? Mu ne ko déedéet, du yéen dong de, yéen la ak képp koo xam ne ñëwati na seen ginnaaw ba ba yowmal xiyam. Buñ demee ci riwaay Ubaad Ibnu Saamit daa wax ne sunu borom day wax malaayikaam yi ne leen waa sama jaam yi lu leen tax a ñëw? Ñu ne ko ñëw nañ ngir sàkku yaar, mooy sa ngërëm ak sa àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne maa ngi seereel sama bopp tey seereel sama mbindeef yi ne jéggal naa leen, fa inni ushhidu nafsi wa xalqi anni qad xafartu lahum, jéggal naa leen ak doonte seen bakkaar yi daa bari ba toll ni fani àdduna yi, wala mu bari ba toll ni feppi suuf. Kon loolu day wane ni bisu Arafa bokk na ci bis yi gën a màgg. Ñaanu ko Arafa mooy ñaan gi gënal sunu boroom ci mboolem ñaan yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la taxaw ni li gën ci lu ma wax man rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, te moom du wax ak neen, lu gën ci man li ma wax, mboolem li ma wax li ci gën ak yonent yi ma jiitu woon la ñu wax la ca gën mooy baat bi laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Moo tax jullit bu ko man tey dégg sunu kàddu lool, moom li des ci bëccëg bi na bokk ci say ñaan, ndax dafa wax ne li gën ci sikar mooy laa ilaha illallah, li gën ci ñaan mooy alhamdulillah. Ñaan gi boole na ñaar yëpp. Bam ne laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu la zikru ñëw, tagg Yàlla gépp dal di dugg. Bam ne lahul mulku lahul hamdu la cant ñëw ak lépp lu cant yelloo. Kon loolu day wane taxawaay ak tolluwaay bi nga xam ne bis bi am na ko, ak daraja ju rëy ji nga xam ne bis bi am na ko.
Sëñ Ahmadou.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag
Tubarkalla.
Fonkoon na bis bi fonkeel goo xam ne doy na ko sëkk te nga moo ne alxajju Arafa. Nga xam ne nit ki ak ajam du mat sëkk te faw mu taxaw Arafa door a am li ñuy tudde aj. Te Arafa dong du aj de, am na yeneen ak yeneen yu ñuy def yu bari, tawaaf ak wër Kaaba gaak dox Safa ak Marwa ak sànni jamra ak lu ne ñu ngi koy def. Waaye Arafa moom la ci tànn alxajju Arafa. Nga xam ne jamono jiinu toll di wax ak yéen ca loolu ña fay teew dañ koy seere. Ñi nga xam ne dañoo aj si wéré di sax gàllankoor leen bañ nekk ci hôpitaux yi, bu waxtu wi jotee dañ leen di dugal ci ambulance ñëw teew ak ñoom ca barab ba. Wane ne taxawaay bii kat ngantul tawat sax ak ngantul yaram bari na lu mu lay teggil ci ak jaamu Yàlla, waaye taxawaay bi moom dara du la ko teggil.
Kon loolu wane ne tedd nga bis bi ak màggaayu bis bi ak réyaayu bis bi. Jullit ñi nañ ci màng ak njëggal, te xam ne ku xettiliku sàkku njëggal, suñ borom xettali la, jéggal la. Noo ngi sant bu baax di ñaanal ña fa nekk ñëpp, waaye di ziara sunu mbokk mu baax moom Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Sëriñ Falum Sëriñ Chouaïbou. Maa ngi koy suivre léegi ci As-Samadiyya directement.
Sëñ Ahmadou Bass.
Muy jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi.
Sëñ Ahmadou Bass.
Mbàkke.
Waaw kay, bu fekkee yaa ngi may dégg, balaa ngaa jeexal, day mel ne bisub tey.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waa kay, day mel ne bisub tey bii day bis boo xam ne ci la sang bi posé woon la plus grande et la plus pertinente question, muy laaj ba mu laajoon.
Dëgg la.
Te kam ko laajoon mooy Rabbul Arshil Karim. Allahumma hal ballaght.
Hal ballaght, wallaay ndeysaan.
Ñëwaatal ci laaj boobu ak nan la ko laaj.
Waaw, muy laaj bu am solo, muy laaj bu am solo boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog dafa taxaw ca doj wa fa ca gën a sori, daal di tenir benn discours boo xam ne ab yonent mësta indi discours bu tollu noonu. Amul benn président wala benn borom fasaxatu lisaan bu mas a indi discours bu mel noonu. Discours la boo xam ne jaami maani la, ndax moom dañ koy jox jawaami'ul kalim. Lépp lu aju ci dundub jullit bi, ci ak juddum ba ci ak faatum, lépp sallallahu alayhi wasallam leeral na ko ci discours am bu tedd boobee. Waaye ba mu àggalee dafa wax ne hal balagtu, ndax jotal naa? Ndax kat sunu borom moo ko wax ne ko dama laa yónni ngir nga jotli, te it yónni ma la ci dara lu dul nga matal mission bi ci jotli. Illal balaaxul mubiin, muy jotli gu bir gu leer boo xam ne li ma wàcc ci yow te war a jàll ci bindeef yi, da nga koy jàllale ca anam gama la ko sant. Waaye sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom de xam na ne jotli na, waaye terewut mu wàccaat laajaat bindeef yi ne leen hal balagtu, maanaam ndax am na lu des, ndax jotal naa? Ñoom ñëpp ñu ne ko ballaxta ya rasulullah, yow mu Yàlla yónni, li la sunu borom yónni woon ci nun, loolu day jotal nga ko. Loolu la ñuy wax tawaaful, loolu la ñuy wax xajjatul wadaa, mooy aju tàggatoo ga. Ndax baat boobu ki ko wax yonente moom, bu mission matee, ku ne xam ne day gën a dund. Te mission bu mat boobu ci la Sidna Abubakar jooye woon jooy yu méttee métti ya. Ndax alyawma akmaltu lakum diinakum, ku ko dégg da nga koy puukarewoo, sa diine mat, seen diine matal nañ ko tey, mboolem seen xiiwal matal nañ ko tey, Yàlla gërëmal ne leen lislaam muy diine, ku ko jaamooti ci yeneen diine du la ko nangul. Loolu day wane ne mission bi complété na, te yonante bi mission complété lu muy defati ci kaw suuf. Du fi nekk yi nelaw ko yow wala muy lekk ka naan, déedéet. Loo tax mu jooy, xam ne aaya la joo xam ne day tàggi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku tedd gi foofee la taxawoon wax waxam juréem joojee ne hal balaxtu, ñu ne ko jotal nga yaa rasulullah.
Macha Allah.
Jotal googu li ko ñëpp seeral, saa yoo déggee sadaqallaahu azim da nga ciy teg wa ballaga rasuluhul karim.
Waaw, tabarkalla, jërëjëf.
Yàlla wax na wax ju jot ju wér ju dëgg, waaye rasul yonent bi sallallahu alayhi wasallam jot li na ko lépp. Kon nag Yàlla na la ko Yàlla fayal. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, bis bi fonkum ko fonk tax na bind na ci xasida yu baree baree bari. Yow ma arafata barsisi nag, nga xam ne at mu nekk yow ma arafam da koy génneel ay xeegi tarif yu tedd yoo xam ne da ciy ñaan ak di ci toroxlu, di ci bàkk Yàlla, di ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ci faggul bindee fii lu bari loo xam ne bu ñu ko jëlee jàng ko, lu ñu waroon a faggu danañ ko fekk ci biir, te danañ ci fekk loo xam ne buñ doon fàggu ci seen xelam bopp duñ mën a fàggu lu tul noonu. Kon Sëñ Tuubaa dimbali nañu bu baax a baax a baax.
Tabarkalla, tabarkalla, tabarkalla.
Waaye maa ngi àggale ziar ak nuyoo, di sant bu baax Sëñ Saalihu, noo ngi rafetlu bu baax taxawaay bi foofu, ndax xasiday Sëñ Tuubaa yi ak melow murit ak melow taalibe bi di ko yóbbaale ci barab yu tedd yooyu am na solo lool.
Dinañ ànd ak moom léegi.
Ndax loolu xeer la ci yaatal mission Sëñ Tuubaa bi ak mboolem taalibe yi murit yi, waaye ak mboolem jullit ñi ak ñooñ waa réew mi ñëpp. Di ñaan Yàlla tawféex ji leen Yàlla defal ba ñu yegg ci jàmm, Yàlla na leen Yàlla sàmm te may leen tawféex yi dellu si bañ fekkaat nu fii.
Amiin.
Di ñaan sunu boroom ñi am bëgg-bëgg dem, Yàlla na leen Yàlla tawféexal ñu dem. Ñi ak ñàkk gàllankoor ba mënuñoo dem, Yàlla na Yàlla far seenu ñàkk jox leen xoom mu ñu demee. Ñi tawat wala wéradi wala gàllankoor yaram gàllankoor, Yàlla na ko Yàlla teggi bañ dem te ñëw. Ñi amoon yéene ba faatu te demuñu, Yàlla na leen Yàlla taxañal yoolub aj ak umra jox leen ko fañ nekk bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Te Yàlla may na tawféex ñu dellu ko yoon.
Amiin.
2019 Cheikh Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou moo ñu yóbbu ñun ñii ñu dem joxe foofee sunu farata nun ak mbooloo mu bari, mu boole ñu dagal ñu biyee paasal ñu def la war ci nun ñëpp ñu dem dellu si waat. Kon bis bi ñun yëg nañ ko, taxawaayu tey jii yëg nañ ko, mu ngi mel ni sunu jëmm nga fa, ñu ngi koy génne rek kem nañu ko defe woon ci 2019.
Tubarkalla.
Ñu di ko sant bu baax, di ñaan suñu borom defal ko tawféex. Nit mënta tàqamti ko lu mu xamut. Li tax bis bi ñu am ci yëg-yëg, ñu ngi jànkonte ak xeeti tooy yaram sax, waaye yëgatuñ ko ndax yëg-yëg boobu Loolu la ñu ci yëgante mos ko ci loolu te lépp Sëriñ Abdou Samad ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo taxaw bu baax, gën koo sàmm bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Di leen sant bu baax, di gërëm ñëpp. Maa ngi guddal, kon foofu la ñuy wàcce sunu kaddu.